Ku xamul Yàlla boo jaamoo Yàlla, Yàlla du ko nangu. Loolu kay du su fekkee si mën nga ko door a déggee, kon da dolli yokkaatal sa itte ci xam-xam. Su fekkente ne si mën nga ko doog, mooy yaa ngi koy doog a dégg ci man, yokkaatal sa itte ci xam-xam. Loolu buñ la sañee nasiha, su fekkee si mën nga ko mos a déggee rek, yokkaatal sa itte ci xam-xam. Loolu du wax ju fi yàgg la, te loolu mooy lu wér. Wax la ju nga xam ne mu ngi génnee ci alquran, mu ngi génnee ci wax ci tasawuf, ulama tasawuf yëpp, ci ay hadisul qudsi yu bëree bëri. Beneen bi topp nee nga l'islam bi yëpp ku ñëwut ci Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu doo xam Yàlla. Ma ne la waaw, ku ñëwut ci Baay Ñas doo xam Yàlla. Nit ñi ñëpp ku ñëwut ci yonentu Yàlla Muhammad doo nekk jullit. Mboolem nit ñi Yàlla mos a bind ñëpp, ku ñëwut ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñëwoo ci ki représenté yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci gan lu jiitu ak ñëwam, nekkoo jullit. Kazalika koo xam ne maarifatu billahi nga soxla it, boo ñëwut ci Baay Ñas nekkoo, loolu du muxaal, muxaal la ci yow, loolu nga yaakaar, waaye nekkul muxaal. Lan moo ci muxaal? Ndax da ngaa gis ñeneen ñi àndut ak Baay Ñas ñi xam Yàlla. Su fekkoon da nga leen a gis ñeneen ñi àndut ak Baay Ñas ñi nekk ay aarif billah xam Yàlla, nga ne kon muxaal la, mais gisoo ko. Soo gisee keneen koo xam ne nekkul taalibe Baay Ñas sax xam na am na maarifatu billahi, ne ma diw la, na indi maarifa ñu xool, ma mën a nangu ne kon loola amut, mais mënoo ko indi, loolu mënatu am. Loolu mooy mustahil bi. Indi keneen ku xam Yàlla te jëlee ko ci Baay Ñas, loolu mooy mustahil bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen waa waqul jaa alxaq wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqan, ñu ngi leen di nuyu, leen ziara, di nuyu sëriñ bi Cheikh Ada Top, di ko ziara, di wax ne Ada Top, Yàlla laysa kamislihi shay wa huwa samiul basir. Waaw, bu fekkee da ngaa bëgg a jël lu mel ne maarifa nga tënk ko ci kenn nit, ne moom rek mooy bunt ba ku fa ñëwul doo ko xam. Maarifa boobu nga wax ne ku dul moom amoo ko, jàngale woo ko, sëriñ si nekkoon yépp, dama ne loolu gàtt gis la, waaye xatal lu yaatu la. Bu fekkoon na loolu nga wax am na, kon bàyyi ab yonent lay doon. Am na lu ma naqari lool nag di tontu ci lii, ndax Baye Niass moom dañ koo respecté lool, waaw, naw xam-xamam lool, naw wilaayam lool, waaye nag am wóllëre bu dox suñ diggante ak ñu bari ci ay taalibeem ak nawlonte. Waaye dafa am yenn wax yoo xamante ni si dafa ëpp, te yow mel na ne da nga koy faral di def. Gis naa la ci YouTube bi, ci internet bi, ngay wax naan masna wa sulaas wa rubaa, 10 jabar ak benn la, ku ma ci ñëw ñu dëkkante ci. Nga di ko wax ci xawma ban émission, xawma émission Tunkara ak yooyu, mais foofu nga koy doon waxe, du place waxe loolu. Débat boobu nga yor noonu débat intellectuel la, ñu ngi koy waxee rek fa jàngkat ya nekk, ku nekk di jéem a am sa preuve. Waaye li wér te wér mooy ñeenti jabar mooy officiel fii ci àddina bi, waxuma Sénégal de, ci àddina bi. Waaw, ku ci am nag ay arrière pensée, fa nga ko war a waxee mooy fa dong daara yi nekk, waaye waroo dem ci télévision bi, àddina bi yëpp di la déglu, ngay dëkk naan nangam nangam. Moo tax daal boo noon yow samay wax danaa ko gën a mesurer, danaa ko gën a régler, ndax am na nooy def da ngay wutal bàyyi ay noon yoo xam ne soxlawu ko. Waaw, ay noon yoo xam ne soxlawu ko. Wàllu yi Yàlla yi seen wax yi dañ koy interpréter, jéem a xam nuñ koy déggee, waaye am na noo xam ne soo ko waxee rek da ngay xatal. Wàllu yi boo fi gis rek mu wax, am na wax joo xam ne ba nga ko waxee kenn xamu ko. Waaw, kenn xamul lu mu ci jublu. Moo taxoon am koy wax naan kalaamul awliyaa lastu afhamu li anni ana wa hum humu, am na lu ko jiitu sax. Moo tax daal ku sañoon boo dee wax da nga mesure say wax, te da nga xam ne Yàlla ku yaatu la. Asamaan sii rek te mbindeefu Yàlla la, fu waaye mën a nekk ci àddina boobu téenee gis ko. Yow nga bëgg Yàlla jël Yàlla tënk ko ci ab barab ne kenn rek moo fay yóbbu, loolu mënta nekk. Dégg naa fi ay wax yoo xamante ni si wax yow wéree, kon nu ñuy gëmee yeneen waxi awliya yi, wala yi bu ñëw Daanaka ci boo déggee ay waxam day wax ne man la Yàlla jiital ci kanamu ñëpp. Loolu moom lu fees del la ca mbindu wàll yi. Wàll yi boo ci dem wax na loo xam ne loolu lay niroon, man la Yàlla jiital, beneen wàll yi bu nekk mi ngi sama suuf. Moo tax wax yooyu kenn ku nekk na ko yor sa biir kër rek, jël nga koy yëkkati, ndax du tax kenn di xeeb nitam. Te li ngeen di tuddee maarifa mooy lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi mu fi ñëwee, saxaaba yi est-ce que amoon nañ maarifa? Ku leen ko jàngal? Maarifa kay xanaa mënta weesu nga xam ne Yàlla kenn la, mënta weesu nga xam ne Yàlla moo bind lépp te mooy alqadimul baaqi alxayyul qayyum. Maarifa mooy nga xam ne Yàlla laa yujizuhu shay'un fi samawati wala fil ard. Maarifa mooy nga xam luy qul huwa allahu ahad, nga xam lu allahu laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum la taaxuzuhu sina. Mais ci olof bu ñu waxee xam diw mooy lan? Mais xam ko rek, xam ko ba xam ne laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Loolu la yonte yi daan jàngale. Waaye sëriñ si fi nekkoon yëpp fiq lañ daan jàngale, sunna lañ doon jàng, farata lañ daan jàngale, ba mu des bàyyi. Loolu de ak njuumte la. Bàyyi tamit yooyu la daan jàngale. Ba daan dem na nga ko fekk muy tafsir Quran, lu jiitu loolu daan jàngale alquran, lu jiitu loolu it da daan jàngale fiq ak yooyu. Sëriñ si tamit noonu lañ daan def. Waaye am na leneen luñ doon jàngale, mooy yar nit, yéege nit, won nit ay secret. Man naa am nag na ko bàyyi doon jàngale ak ñeneen nañ ko doon jàngale bokkul. Xamal yow fi la bàyyi jaarale rek ak nam daan jàngale am jàngal, waaye ñeneen ñi bul xam lañ daan def, parce que sëriñ si ñi daan ñëw ci ñoom, Alaaji Maalik nii ak Sëñ Tuubaa, mais ay kan fóor yi jeexal téere yëpp ñoo daan ñëw ci ñoom, ñoo xamee ne diine dara terewu leen ci, ñu bind lu nekk. Ñooñu lañ doon wut si ci ñoom, ku leen tere laatal leçon fiq yi ak nangam, déedéet. Moo tax seetaatal say wax, seetaatal say wax. Mbir yi fi ngeen koy yóbbu àggu fa. Gis nga sëriñ si nga xam ne ñoo doon jàngale maarifa, ñoom fi ñu leen di cadré ci lislaam mooy lexsaan. Lislaam dafa nekk ñetti parti: fiq ngir xam nooy jullee, nooy woore ak yooyu, liimaan ngir nga xam sifaatillah, waaw, ak li Yàlla ci moom ak li yellul ba nga mën koo gëm. Waaye nag lixsaan mooy ñëw nag def la keneen ci nan, ci fexe laa tàggale sa jikkoy nit yow, waaye fexe laa jàppale, defal la ay entraînement, defal la ay riyaadaat ba nga yéeg ba raw nit ñi, ci gën leen a mën a muñ, gën leen a bëgg lu baax, gën leen a xeeb lu suufe, gën leen a tàggoog bakkan. Waaye it ñi jaar ci turu Yàlla yi, dafa maanaam jàngal la Yàlla ci ay turam, waaye it tàggat la ci tudd turu Yàlla ak teewlu ya nga ca war a teewlu ba nga àgg yenn maratib yi, ba Yàlla di la mën a jàngale jàngal moo xamante ni fii mubaashara lay doon, day nekk direct. Téye Alxuraan di jàng rek, suñu borom dina ci xamal loo xamante ni si boo ko bëggoon wax sax mënoo ko wax, wala mu lay won loo xamante ni si nga dem ba am yaqiin goo xamee ni li ngay gis nii ci shahada ak la ca xayb day daal di yem ci yow. Loolu sëriñ sëpp a ko doon def, maanaam nag bokkuñu méthode. Coow nag dafa bari, coow dafa bari ba nit ñi mën naa jaxasoo bu dootoo xamati lu nekk. Waaye nag gis nga Xam Yàlla daal sëñ bi mooy nga xam ne kenn la, parce que am nañu ko jaawale ba naan ñaar la, ñett la. Nga xam Yàlla, nga xam am maanaam jaam, xam Yàlla mooy xam nga xam ne zaat la te laysa ka mislihi shay. Am nañu taxawal ay xërëm di ko jaam. Xam Yàlla mooy nga xam ne laa yura, moom ci waxam moo ko wax, laa tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Nga dàqal ko daal lépp, bépp melow kuñ bind. Waaw, yeneen yeneen nag muy ay secret sëriñ bu nekk am na lu la Yàlla defal. Lii de ko ko wax ñëpp dañ ci gis seen bopp, waaye yenn wax yi moom du kenn du xam lan la sax. Yàlla tëj na ay mbiram bu ko Yàlla waxe. Yàlla de li waxam weesuwul Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy mujjub yonant. Waaw, weesuwul alquran ji mooy mujj téere, islam ji mooy mujjub diine. Waaye nag la Yàlla daan maye ci nit ñu baax ñi, man de gëm naa ne wàllu Yàlla yi fi nekk ñu ma naw loola ñuy mag lañ, waaye gëm naa ne tey ak suba ak ginnaaw suba Yàlla mën na fay génne wàllu yu leen ëpp doole foofu ci wet yëpp. Man Cheikh Lo Safi loolu laa gëm. Moo tax nañ dal rek, àddina jeexagul te Yàllaa ngi def te noppeegul, te Yàlla ci boppam tëjuli buntu. Wàllu yi nag la ñuy wax dafa war a am nuñ ko déggee. Waaw, ku toll ne Yàlla boo sonnee ci aw yoonam di ngal-ngali di ko jéem a xam, jéem a wut ngërëmam, di ko jéem a jege, di xool lam bëgg nga nekk ci guddi ak bëccëg, ba mën ngaa wax ne amatoo vie privée. Yàlla jooju bis bu jëflanteeg yow ci ay may ak ay déyante, soo paree li nga war a def rek mooy yuuxu ne ñëpp maa leen man, ñëpp a ngi ci sama suuf, parce que Yàlla moo ni toll koo xamante ni si may la géej ak li nekk ci géej yëpp ca moom ëppul may la pepp suuf. Kooku sëñ bi bu ngeen waxantee ba mu wax la lam lay may, soo génnee dootoo nekk di nit sax, la ngay wax kenn waratu koo xam. Waaw, kenn waratu koo xam. Ñun de nii rek lañ gisee mbir yi. Moo tax Ndakaaru mooy capitale du Sénégal. Waa Touba gi buñ dee jëm Ndakaaru, buñ jaaree ila Touba, autoroute ila Touba bi dañ leen yóbbu ba Ndakaaru. Waa Kaolack am na yoon wu fa jógee jëm Dakar, waa Tivaouane am na yoon wu fa jógee jëm Dakar, waa nangam am na yoon wu fa jógee jëm Dakar. Lii mooy wax ju juste joo xam ne ñëpp ci gis seen bopp. Waaw, wàllu Yàlla yëpp nag dëgg-dëgg ku nekk ñu ngi lay nangul sa cër, di ñaan suñu borom mi yokk la, di ñaanit benn yaakaar bañ a tase ci yow. Waaye nag Yàlla dafay yaatu, ñëpp ci xaj, ndax ñun nit sax dañoo tuuti ci Yàlla. Malaaka ya gis nga ko, ñoom it ñu ngay jéem a xatal naan ko boo andee nit te ñun li ngay def lu mën nañ koo defal, ñu ngi ko jéem a xatal ci ñoom. Du noonu, Yàlla ku yaatu la. Jinne yi, malaaka yi, nit ñi, wa yaxluqu ma laa ta'lamuun. Mën naa bind na ay milliards yi awalim yoo xam ne ñun xamuñ ko. Moo tax buñ dana tuuti lool buñ bëggee tënk lépp, buñ bëggee xatal lépp ba mu yem ci ñun. Ku xam àddina bi fi mu toll, recherche yi fi mu toll, ak suuf si li muy occupé ci liñ xam ci àddina bi, ndax suuf si liñ xam ci àddina bi li muy occupé ci liñ gisagun dafa mel ne li nen di occupé rek ci suuf si yëpp. Waaw, maanaam bu suuf si yëpp nekkoon àddina liñ ci xam, suuf si ni muy ci toll am nen. Léegi nag ñi nekk ci biir nen boobu occupé wuñ ci suuf si lu dul boo xaajee suuf si ñeenti xaaj, benn xaaj ba lañ ci occupé. Buñ bëggee sëñ bi jël mbiri Yàlla yépp yemale ko seen bopp, wala jël kenn nit wala benn tariixa ci wax yoo xam ne boobu dañoo xamul rek. Yàlla bis bu nekk mi ngi def. Ñi fi jiitu woon nag daan tukkee fas Wala gileem wala mbaam, jàpp woon nañ ne xéwal gi leen Yàlla def, xéwal gën defal, xéwal gën koo rëy, ndax ay fas la leen jox ñu ciy war di tukki. Waaye ñi toll ñi nga xam ne ñoo ñun ñii tey li ñu Yàlla defal ci ay xéewal, ci portable yi nekk suñu loxo, avion yi ñuy tukkee, Concorde yi di dem ca weer wa ak nangam, dañuy jàpp ne ñun la Yàlla gën a teral ci liñ dund, ci ñi fi mas a dund ci kaw suuf. Te mën naa am ñu jàpp ne lii kenn mënatu ko dépassé. Waaye ku demaatoon 100 at looy gis lu ko gën, loo xamante ni si ñun dañuy ree naan waa ñii ñoom yii ñu yoroon lan la daal, ñii de ay primitif lañ, ay bidaa yi ne lañ ñoom, loolu la ñuy wax. Yàlla day gën a maye te ay mayam dañuy gën a yokk. Waaw, dañuy gën a yokk. Daanaka lu mu mujjee bind rek. Waaw, xale da ngay gis koo xamee ne léegi ab pantalon lay sol, sol chemise am di dox, te fekk mën naa am wàll yi ko kawe la. Àddinaa ni mel. Moo tax daal ku yabu jéem a yaatal. Waaw, te it booy wax nga mesure say wax, te xam ne yow rek newoo fi, ak seen moroom fi nekk, te kenn ku nekk lam nekk jàpp ne ne moo gën lépp. Waaye nag jàpp naa ne bu la Yàlla xasee def ab jullit, nga xam Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ci lislaam, kooku dama leen ne perte dara. Leneen loo ci mën a dolli ngañaay la, waaye boo ci dolliwul dara sax gañe nga ba pare. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi nuyu waaxul jaral xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. Ñëpp di leen ndokkeel, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Waaw, daara ji man léeg-léeg damay seetlu des fois dañuy saaraan lool ci mbir moo xamante ni dafay leer ci bidaaya ba ni duñu ci am tawaafuq abadan, duñu ci dëppoo, te la faidata fii. Lépp loo xamante ni suñ ci waxtaan leer nañu ni dëppoo mënu caa nekk, ñu bàyyi woon ko dellu ci loo xam ne dinañ dëppoo mooy gën. Mawlaay Cheikhul Islam Alxaaj Ibrahim Niass mooy buntu maarifa. Cheikhu Tijaani Sharif radiallahu anhu moo teg ñaari dëggoom ci kaw nitu Yàlla yëpp. Keneen ak keneen woote leneen, yooyu yëpp ay wax la yoo xam ne mënul leer fii ci àdduna lu dul dañoo taxaw ci kanam borom bi. Loolu noonu la demee woon ak naka lañ koy déggee. Ku ci wax dafay wax lu ko neex rek, amul kenn ci déndu Yàlla bi ko xam nu mu demee. Bu Cheikhu Tidiane beeg, bu Sayxul Islam, bu Serigne Touba, bu beneen góor, bu beneen góor, bu beneen góor, parce que ke leen ko séddoon, ke leen ko séddoon muy sunu borom dafa deewul te dafa wax yawma tubla sarair. Bu waxee baatu yawma tubla sarair nag, ci diggante bi bu ñu fi bëggee def ibda u sarair, ñun dañoo bëgg a nax sunu bopp rek, waaye secret yi ma ngay feeñee ca kanamu borom bi te da ko wutal bis. Yàlla dafa wutal bis bi muy wuññi secret yi, daf koo wut. Kon lépp luñ fi wax mu aju ci wàllu asraar nekk secret, wax ji baaxental rek la, waaye mënta leeree ci àdduna. Bi ci des mooy Yàlla bi mu segam dëgg ak neen sax bi mu ko organiser ba pare, programme dëgg, programme neen, kenn ku ci nekk dalaa wutal ëhl. Ñi topp neen kenn sawaun alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yuminuun. Ñi topp dëgg kazalika, ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yahzanuun. Segam ñi nekk ci dëgg ak ñi nekk ci neen la, ñi nekk ci dëgg mënul convaincre ñi nekk ci neen, ñi nekk ci neen mënuñoo convaincre ñi nekk ci dëgg. Masa caag ñaar ñi bokk nekk ci dëgg, kenn ku nekk am dëgg ju la doy. Nitu Yàlla yi ci boppam seeni wax amut tawaafuq, dëppoo wuñu, ku nekk ak ni mu gisee leer ga mu naan. Waaye kon ku ci bëgg a sukkandiku ci benn nitu Yàlla ni moo raw ñëpp wala moo sut ñëpp wala ñëpp ci moom la ñuy naanee, loola boo ko waxee benn yoon jarul tegaat audio. Lu tax mooy loolu day wax boo xamante ne yow yaa koy gëm, keneen du ko gëm. Maanaam baatu yow yaa koy gëm, keneen du ko gëm, mooy yàgg ñi nga bokkal pas-pas yéen a koy gëm.
Keneen du ko gëm mooy ñi wéeruwul ci pas-pas boobu, àdduna du yàgg ba ñu gëm ko. Maanaam kenn du woote ba taalibe yi ña ca des bàyyi ñañ jàppoon ñëw wuy si la. Kenn du woote. Cheikhu Tidiane Chérif ay waxam par exemple dafa wax moom Cheikhu Tidiane, waaw, wax sunu bëggee mu maandu dañ ciy séddaale, borom day nangoo dellu ginnaaw léeg-léeg. Cheikhu Tidiane bi mu waxee ni xadamaaye haataani ala raqabati kulli waliyillahi min ladun aadam ila nafxi fi suur, bu ñu ko ne bañ ko ne asxaabu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñoom yow yaa leen ëpp fathu, ndax nangam ndax nangam, dafa génnee asxaabu nabi ci li muy wax. Mooy asxaabu nabi kenn ci ñoom ki ci gën a ñàkk fathu, maanaam ka gën a wàcc ci suuf ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu ma rawee man, ni mu rawee nitu Yàlla bi gën a kawe ci nitu Yàlla yi. Cheikh ay wax de, ni mu ko rawee mi ngi mel ni picc ma ca jawwi asamaan di naaw, ni mu rawee xorondom bi du kët ci kaw suuf. Waaye wax naa nangam rek dootuma ci dellu ginnaaw, loolu du maandu xam-xam. Cheikh al Islam li mu am kenn du ko laam-laame, Cheikh Sidi Ahmad Tidiane li mu am kenn du ko laam-laame. Waaye nag kazalika da ngeen di xamaale ni Serigne Touba la mu am kenn du ko laam-laame, Seydi El Hadj Malick la mu am kenn du ko laam-laame, Sëñ Babacar la mu am kenn du ko laam-laame, mboolem nitu Yàlla yi ku nekk la nga am kenn du ko laam-laame. Waaye kenn ku nekk fañ la tibbalee foofa ngay waxe. Waaye nag boo bëggee yow jël yëpp def ko benn paan ni diw moo ne ca kaw, loolu ku ko bëgg a wax maandu woo ci xam-xam. Ku mën a doon nag, ku nekk fa mu séddoo moom foofa la séddoo moom. Waaw, ku nekk fa mu séddoo moom foofa la séddoo moom. Nitu Yàlla yi, Cheikh Tidiane yi mi wax ni nitu Yàlla yëpp samay ñaari ndëggu mu ngi ci seen kaw, suy wax ci xam-xam moom Seyxuna Tidiane dafay jël référence ci ay borom xam-xam yu fi jaaroon. Kon kay ñooñu jiitu nañ ko ci wax loolu. Moom Cheikh Tidiane laa wax. Keneen ku nekk ku fi mës a yëkkati wax di ko wax, da ngay jël référence ci ku la jiitu woon. Kooku la jiitu ba ngay jël ci référence moom, wa saabixuuna saabixuun ulaayika al muqarrabuun, kooku jiitu na la. Léegi loolu du jote ak sa cër bi dara, waaye nag du firi ni dañoo war a taxañ kooku def ko ci sa ron lal nga yëg ci kawam, déedéet. Ndax suñ ko waree taxañ def ko ci sa ron lal nga yëg ci kawam, yow say masala dootul dëgër, ndax dootoo am kooku wéer, te moom ci moom nga ko war a wéer ndax moo la fi jiitu. Li ñuy wax lépp dañ naan ni yonent bi nee na, alquran nee na, saxaaba bi nee na, mais ñooñu ñuy jël teg leen ci kanam, saxaaba boobu ñu teg ci kanam. Léegi nitu Yàlla bi mënta woote waat lu jéggi loolu saxaaba bi am. Lu tax? Mooy saxaaba bi ci boppam moo jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottali nitu Yàlla bi. Kon nitu Yàlla bi lu mu mënti wax it saxaaba bay sëriñam, lu mu mënti wax ak lu cër bu mu mën a am saxaaba bay sëriñam. Loolu foog ñu di ko bàyyi xel. Du tee nag sa cër nga am ko. Barakallah. Géeju maarifa, géej yi am ci baxar yi am ci buxur yëpp, géej yëpp existé na, dëgg la, nitu Yàlla yaa ngi ci ay naani, waaye géej gu nitu Yàlla naani laa wax, bu mu mën a doon, da ngaa fekk saxaaba yi su doon luy jeex la dañ koo naan ba mu ñiis, nitu Yàlla bi ñëw di ci fortaatu. Waaw, su doon luy jeex la da ngaa fekk, gis nga Cheikhu Tidiane yi li mu woote lépp ñun gëm nañ ko, xam nañ ko, moom lañu topp. Waaye dañoo fekk sallallahu alayhi wa sallam ñëw dox li mu war a dox ci mission yépp pare, Abubakar ni Siddiq di njabootam mottali la mu war a mottali lépp, Omar ibnul Xatab mottali li mu war a mottali lépp, mu ñoom ñooñu ak ñu leen jiitu ñu garanté waxi saxaaba, yonent bi garanté waxi saxaaba yi lu mu garanté wul waxi ku dul ñoom. Waaye ànd ak loolu yëpp, saxaaba bi ñii moom lañ toppoon, saxaaba bee ñee moom lañ toppoon. Ashaabi kan nujum ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. Kon nañu bàyyi jël benn personnage rek exposé ko ci kanamu nit ñi li ñëpp force nangam ci diw rek, su dul diw du sotti. Déedéet, cër yi bare na, rëy na, Yëpp, waaye xam leen ni ñiñ takkal cër yi ñëpp dañuy dee. Kuñ takkal cër te da ngay dee, cër boobu tàmbaleewul ci yow te du ci yem. Kuñ takkal cër te da ngay dee, cër bi tàmbaleewul ci yow te du ci yem. Waaw. Wa ma muhammadun illa rasulun xad xalat min qablihi rusul. Waaw, xad xalat min qablihi rusul. Kuñ takkal cër te da ngay dee, cër boobu tàmbaleewul ci yow te du ci yem. Loolu fokk ñu bàyyi ko xel. Waaye jël cër yëpp takkal ko benn nitu Yàlla, wëlbatiku ni cër boobu ci nit. Xam nga boo nee olof dafa ni mbër kala jàjji ruur, boo nee diw mooy xutbul wujudi, masalan ñun Cheikh Tidiane mooy sunu xutbul wujud. Am na koo xam cheikh du xutbul wujudeem, am na beneen xutbul wujud bu mu am, parce que la mu soxla ci kooku la ko am, naaneewul ci cheikh, ci kooku la naanee. Ku nekk ci ka nga naanee mooy sa xutbul wujud. Waaye doo jël ñëpp ni leen force cheikh ay nekk seen xutbul wujud. Ñun nañ jàpp ci cheikh, keneen ku jàpp ci keneen ñu bàyyi ko kam jàpp. Dégg nga, wax bu maandu jaar na fi, wax bu maandu jaar na fi. Ñu maa ngi koy dégg, ñu ngi koy takraar lu bari, mais dafa mel ni duñu ko bàyyi xel. Mooy lan? Gis nga, kalaamul awliya lastu afhamu li annani ana ana wa moom, baat bu mata bàyyi xel la. Mooy lan? Awliya yi ku nekk da ngaa am sa yëfi bopp. Kenn ku ci nekk bi nga amee sa yëfi bopp nag, sa yëfi bopp yow rek yaa ca mën a wax. Da ngay dem ba jàpp ni sa yëfi bopp yooyu mooy doxal àdduna bi, fekk sa yëfi bopp yooyu daf fee fekk àdduna te da ko fiy bàyyi. Sa yëfi bopp yi nga am daf fee fekk àdduna te da ko fiy bàyyi. Gis nga Yàlla fii ak seetalul mbir yi ca yowmal xiyaam, mbir yi mënoo leen di werante ci masala ba mu leer, du leeree ci àdduna. Fokk ñu daje ci kanamu borom bi pour mbir yi leer. Lii mooy tax en général ñu di ñuy yey léeg-léeg naan suufi yu nangam, suufiyanke yi nangam, suufiyanke déedéet. Gis nga amul kenn koo xam ni mën ngaa weddi sa moroom ci dëgg gi mu nekk lu dul dañoo taxaw ci kanamu borom bi mu jox la dëgg bàyyi ko ca def. Te buñ jëlee cër yi yëpp ni sayxul islam masalan moom mooy ku bëgg a xam Yàlla ci àdduna ci buntam ngay jaaree, kon dafa fekk xam Yàlla du farata. Mais li lépp loo xam ne farata la, Yàlla du ko tënk ci benn mbindeef rek ni ku ko bëgg ci kaw suuf rek ci moom ngay jaare. Am na ñoo xam ne gëm nañ Yàlla, topp Yàlla ba war a bokk ci ñiy dem aljanna, te ba seen dund lépp xamuñu Muhammad, ndax dañ koo jiitu ci àdduna ci zaahir. Dañoo ñëw ci àdduna te yonent bi juddoogul, ñu dund ci àdduna te yonent bi juddoogul, ñu nekk ci njub di jaamu Yàlla te yonent bi juddoogul, ba dee war a dem aljanna te yonent bi juddoogul. Ñu bokk ci beneen diine dund ca maam Adama, ñii ca maam Ibrahima, ci ñii ca maam Ismaila, ñii ca maam Noox, ñii ca keneen ak keneen ak keneen, ñu dund ci siècle yooyu ba siècle ya jeex, yonent bi juddoogul, ñu faatu ca, te dañuy dem aljanna. Est-ce que dañ naan buntu dem aljanna moom ci yonent bi rek lay jaar, buntu diine ci yonent bi rek lay jaar, buntu njub ci yonent bi rek lay jaar? Déedéet, du demee noonu. Aha kay, buntu njub ya, gis nga benn buntu, lépp lu ñuy joxoñ ni benn buntu la, Yàlla kese la, du keneen. Lépp lu ñuy joxoñ ni benn buntu la, Yàlla kese la, du keneen. Lépp lu ñuy joxoñ ni loolu benn buntu la, loolu Yàlla kese la, du keneen. Lu tax mooy koo fi tudd rek am nañu juboon fekk moom ñëwagul, te après dina ñëw ba dem am ñuy jub. Koo fi tudd am nañu amoon cër fekk ñëwagul, te dina ñëw ba dem am ñuy am beneen cër bu mu wootewul woon. Kon nañu jël cër yi delloo ko ci loxo Yàlla, xaar yowmal xiyaam moom mu leeralal ko boppam. Waaye du ñu wax ni tey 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 lépp mi ngi tegu ci loxo diw, diw moo koy leeral, ku jaarul ci diw doo dem. Déedéet. Am na ñoo xamante ni fa ñuy dund ci àdduna dinañ dund ba dee duñu xam Seexul Islam, duñu xam Serigne Babacar, duñu xam Seydi El Hadji Malick, duñu xam beneen mag, duñu xam beneen mag, duñu xam beneen mag, te kenn du leen ëppale Yàlla laa wax. Amul ci déndu Yàlla bi ku leen di ëppale Yàlla. Ndax lan la leen Yàlla santoon, Yàlla ba muy sartal wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana, dugalul Serigne Babacar Si ni ci moom ngeen di jaar, dugalul Sayxuna Tijaani ni ci moom ngeen di jaar, dugalul Maam Ibrahima Ñas ni ci moom ngeen di jaar. Dafa ni wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana, waxul fan la ñuy jaar, ñay def effort rek la wax. Kon ñu bàyyi caaxaan yi, yenn yi ñuy def caaxaan la tudd, te caaxaan baaxul. Cëru Yàlla, cëru Yàlla la, Moo xam ku mu koy nangul, bul ko jël askanele ko kenn ni budul moom kenn du dem, loolu du sotti. Barakallahu, ngeen baal ñu, loolu lañ ci amoon ci ay leeral. Di sàkku rek liñ ci bëgg mooy lu leeral yoon wi, lu ubbi bunt yi, lu tax xam yoonu xam-xam gën a yaatu. Parce que nag Yàlla du sama sëriñ dongu la bind, waaw, waaye du sa sëriñ yawit rek la bind. Sunuy sëriñ la bind, kenn ku nekk mu tibbal ko, ku nekk am koo doyloo topp ci gannaawam. Kon nañ leen déglu Yàlla ci cër yi muy séddale. Yàlla na Yàlla barkeel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.